على من علي ولا تسدي له كلها من هدايا مدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci dëkk yi nga xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly sanc na fa ginnaaw bi ko sëriñ bi yeewee. Daaru Ñas moo ngi nekk ci tund Njëgéej, région de Louga, département Kébémer. Bi ko Sëriñ Touba yeewee, ci tund wii la ñëw sanc fa Daaru Ñas, dal fa taalibeem boobu yi nga xam ne Sëriñ Touba ko ko jébbaloon, muy Sëriñ Baraama Asta Ñas.
1907, 1908, bi suñu borom dogalee mu yeewi ko foofee nag, sëriñ bi daa xëy benn bisu fajar, nee ne day julli suba ba noppi, sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu teg ay yére yu bari ci wetam yoo xam ne mën nañ caa tudd yére yoo xam ne sëriñ bee ko daan sol lépp, yére yëpp la boole, dara manqué wu ci, mbaxana ak kurus ak lépp lu muy àndal ak i dàll ak lépp, daal di teg ne génne kaamil alxuraan teg ca wet ga, daal di génne genn gaal teg ca wet ga. Bi sëñ Abdou nuyoo, mu ne ko Abdou Xaadir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla sunu borom mi tax ñu bind la gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne itam moo tax ñu bind doomu aadama yi bind gërëm na la, alxuraan mi ma la doon liggéeyloo itam gërëm na la, man mi la doon liggéeyloo ci alxuraan itam gërëm naa la. Ñeenti ngërëm yii nag ku mu daje ci moom jaaduutul keneen di ko liggéeyloo, kon da ngay dikk soppi ab jataay, dellu ci réew ma te nga topp sa wetu ndeyjoor, te foo nu dégg ci réew ma nga fekk nu fa, ndax leen wàññi ko. Sababas loolu moo tax bi sëriñ bi jógee ci yéen Jolof dafa ñëw ba kàdd gi fa la béene, noonu la ma ko sama waajur nettalee.
Ci barab bii ñu taxaw la ko Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly daan fekk. Ba tey ci tund woow yi, doomam ji di Sëriñ Ilimaan Mbacke fa la nekkoon. Baye Sëriñ Mbacke moom Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly itam fa la daan jànge. Bi mu fa jógee itam dafa wër réew mi, ànd ak mbooloo mu bari, di seet barab bu mën a jaamu Yàlla, man faa liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Jaar na ci barab yu bari ba ni mu agsee ci dëkk bii ñuy wax Ndiine. Ndiine moo ngi nekk ci région de Diourbel, département Bambey. Fii nag la sanc, samp fa ba ak njabootam gu mag fa la ñu ganee àdduna, ku mel ne Serigne Cheikh Mbacke Doyoly ak rakkam Serigne Saliou Mbacke.
Pàkk bii nag, liñ doon wax léegi bare na lool ay mbir, ndax fii ñu taxaw, buñ ñëwoon sëñ Abdou Dia rek day doy sëkk, waaye ñu bàyyi xel ne sëriñ Abdou Lahad fanaan na fii moom Seexul Xadim, am na fi 3 fan fii ci pàkk bii ñu taxaw. Sëriñ Abdou Dia, mag ñi ma leen limalan léegi, fii lañ ko daa fekk, fii lañ ko daa fekk di saafonte ak moom. Fii ci sa wetu càmmoñ tuuti, mag ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon nettali ko seeni doom, nettali nañ man ne ma fii la mbaar mi nekkan.
Serigne Touba bi mu koy yewwi dane ko woon: foo ma dégg ci réew mi nanga ma fa fekk. Ci dëkk bii la Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly yëgee ne Serigne Touba ñëw na Njaareem. Mu dal di jóge Ndiine ñëw Njaareem siyaare si Serigne Touba. Serigne bi di ko laaj barab yi mu jaar ginnaaw bi mu jógee ci yéen. Mu leeral ko fa mu jaar fépp. Serigne bi ne ko fépp foo jaar te jóge fa rek maa la fa jële. Dama bëgg nga topp penku bi jëm sa wetu ndeyjoor, fu la tisbaar fekk nga wutal ko xàmmikaay te delsi ci man. Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly dal di jëfe ndigalul Serigne Touba loolu yi. Ba muy agsi fii ñuy wax Doyoly Ngeeraan, fa la ko tisbaar fekk, mu julli fa tisbaar, wutal barab ba xàmmikaay, delsiwaat ci Seyxul Xaddiim. Sëriñ bi laaj ko barab ba nu mu mel, mu leeral ko ko. Sëriñ bi ne ko xeekasa foofii ci barab yi la bokk. Ba may wër Touba bokk na ci barab yi ma jaar, sama borom xamal ma ne ma ci barab yi la bokk, waaye doonul bi la tax a jóg. Yow nag Abdul Xaadir, demal nga sanc ko te tudde ko Daaru Salaam, di fa liggéey ak a jaamu Yàlla, bu ëllëgee nga doon seenu lay. Daaru Salaam Doyoly mi ngi nekk ci région de Diourbel, département Mbacké, arrondissement bu Kayal. Kon dëkk bii Serigne Touba moo tànnal suuf si Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly, moo ko tànnal itam tur wi muy Daaru Salaam, ndax dane ko bi ma nekkee ci tukki bi damaa amoon yéene sanc beneen dëkk boo xam ne dama koy tudde Daaru Salaam, defaguma ko woon, kon rafaatale naa la ko, demal nga tudde ko Daaru Salaam. Teen bii fa nekk, bi mu bënnee, Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly dafa tànq ci ndox mi yut ko Serigne Touba ci njaareem, mu ñaan ci, mu ñëw sotti ko ci teen bi. Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly daana wax ne Teen bii ku ci naan sa yaram araamal na sawara, bépp néew bu ñu ci sang deesu la lakk. Daaru Salaam Doyoly gii la daan tax ne mattum jalamaan di ko yut Serigne Touba ca Njaareem. Mujj gi mu wutub oto, mbooloo mi di taxan matt mi di ko yut Serigne Touba ca Njaareem. Lu ma fa bay yut ko si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ca Njaareem. Sanc na ci wetam Mbàkke Mbayaar, 1 kilomètre moo dox digganteem ak Daaru Salaam Doyoly. Serigne Moussa Ka nee na Mbàkke Mbayaar la sanc def fay daara ngir darajay Seex Bamba ak Maam Jaara. Da daan baagante ci ñaari dëkk yi, ba tax na ci barab bii daana fa julli yoor yoor bu daan dem, wala mu julli fi timis buy dëpp. Nee ñu Sëriñ Masamba Mbàkke julli na ci barab bii ndax dafa seet si woon Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly Mbàkke Mbayaar. Barab yi yépp nag li ko taxoon a jug mooy liggéey ak jaamu Yàlla, di defar taalibe yi. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, yàlla na nu ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.